Bàjjan waay, bàjjan waay, toi neexul ba neexul, waaye ça c'est beau, je beau à voir. Waaye toi cum, il est très belle. Bàjjan, yaa rafet.
Machallah. Ah, d'accord. Tu veux dire que quand c'est joli, c'est beau à voir. Ci Yàlla.
Je beau à voir dans la belle. Sois bien.
Xawma lay def ak sa ngandam musóor gii ngay mel ni ku ni yéen réew mi. Enfant daam, yow ci samay yel nga nekk, samay tànk nga nekk. Yow yaa ni sirip ci samay yel nii di xaar yanu ma ndokk Yàlla. Di nga xam ne mbër mu Yàlla samp, kuy xaar ci moom ginnaawam laal suuf doo ko mës a gis. Man ci Yàlla laa wéeru, mënoo ma daaneel. Faddaam, li nga fi wax yëpp ak li nga fi teg yëpp, Yàlla dimbali na ma, xam naa ko. Leer na nañ, leer na nañ ni léegi yaa ne ci man di ma yàq, di yàq sama famille, di yàq sama jabar. Li nga wax Alice yëpp xam naa ko. Yaa ne Alice équipe nationale laa yor, yaa ne ko dëkk bi fu ne am naa fa doom, ah, yaa ne ko jur naa doom joo xamante ni moom ak Alice. Faddaam, yow lii foo ko gisee? Fan ak ban preuve nga am ba am fitu taxaw ak sama jabar di ko wax lii pour tas sama sëy? Yow daal li lay bëggal xam naa ko, mooy ma nekk ci musiba, nekk ci ay coono, sa xol di sedd. Mais nag bii nga teg nii yàqu na, du jàll.
Badiane, pourquoi ça? Moi, ça se fils, ça se fils wala ça se fils wala, hein? Pourquoi ça je ignore la maison là? Moi, Badiane, je suis sans toi, moi je suis sans. Mais il faut que rek chaque jour rek je romb à Daga rek, je romb à Daga rek les maisons là. Pourquoi ça je venu ici Daga mun la oui nga ni ko viens, assis-toi, je parle avec Daga pour les études. Pourquoi ça, ah Badiane?
Gis nga wàcc daanoo ci gën a gaaw boo ci bañu tànk bu damm. Man ngañ faalewu ma la. Yow objectif nga fu ne, fu ne am nga fa doom. Te kii dama koy dimbali ndax day xale, xale bu ndaw la, fettagul ci nen, nga bëgg koo teg àddinay stress. Yow jur nga doom fu nekk, yow lan nga bëgg?
Ah, pourquoi ça pour
Daga, arrête. Daga, pourquoi tu aimes faire l'idiot? Tu sais que man je n'aime pas les idiots. Lan moo tax mënuloo ñëw wax ak man olof? Dañ laa wax man dégguma olof.
Yii sam bàjjan wax na olof nag, alhamdulilahi rabbil alamin. Bàjjan, bàjjan arrivé na waay.
Mais Daga, tu es vraiment con. Tu le sais? Tant que yaa ngi mel nii duma mës a jubóo yow ci àdduna. Daga, su fekkee dafa am loo ma bëgg a wax, s'il te plaît, dama la ko ñaan, wax ma ko ci olof parce que là tu m'étouffes. Lan la?
Man damaa normal, man du ma xola, du ma tëb miir, man ci buntu laay jaar. Li nga wax nii sa làmmiñu ñaaw, sa yéene moo la bon moo tax nga wax ko, waaye li nga wax nii xamuloo ma dara. Man nag la Yàlla dimbali jigéen joo xam ne góor ñëpp lañ koy xëccoo, du ma ci sonn, ñu ne ko coppet jox ma ko. Waaw, loola ma dal ci moom.
Yow gis nga Alice mi bañ la koy may, xam nga ni ay mbokkam moo set fa. Yow xam nga ni foo jonkan jonkan rek ngañ mu jonkan rek ba meebu fu mu wax fu ne ba pare ñu may ko jabar. Waaye fa nga jaaroon foo fa ngay jaaraat ba jabar jooja tas te doo ko yëg. Yow sa jabar bu tasee yaa ko tas, te bala mu doon neex ngañ tey jii nga dee ñu ne faatu nga yàllaawu ban war laa te ñoom ñu toog di la tënj. Non, boobaa dinañ gis multiple doom fu ne.
Bàjjan, comme que dégg nga olof, alhamdulilahi rabbil alamin. Bàjjan, dafa am lu ma metti lool ci sama diggante ak yow, te yow sama yaay nga, ndax bàjjanay baay. Man su ma nekkee ci kër gi, nga jóge France, nga bàyyi ma ci kër gi di ma romb gauche à droite, gauche à droite, te doomu woo mukk di wax ak man loo xamante ne di nga ma mën a yedd. Te yow chaque jour nga dégg sama nijaay naan dàgg dafa dof, dàgg téye con, Dàgg téye con te téye con googu ak dof googu. Tey jii bàjjan, am na loo xamante ni su ma la dégloo di ma mën a yedd ba lépp lu ma doon def dinaa ko bàyyi, ndax nopp su nanguwul a dégg dëgg rek du am barke. Loolu man moo ma metti bàjjan. Bàjjan, man dama laa bëgg, neexul ba neexul, waaye tey jii su ma doon takk tey jii soxna, lépp dama koy jël teg ko sa loxo. Yaa ngi may dégg bàjjan? Il faut que je parle avec toi man.
Ok, d'accord, dégg naa la. Da nga bëggoon sama yaram daw, sama yaram daw na, dégg nga?
Daw na.
Mais est-ce que xam nga lan moo tax yow ma bàyyi la teg la ne de côté? Parce que da nga naafeq. Waaw.
Kon nag lii moo la metti nag yow.
Lan moo ma metti?
Ah, li nga wax ne nga xale bi ma may buzz. Waaw, bàyyi ma téye sama buzz kon. Waaw, bàyyi ma. Yow loo ma bëggee déstabiliser, yàq sama buzz kon. Bàyyi ma dund sama dund. Fadam, man longue vie man.
Kooku sa problème la. Kooku man fare jawuma ñeente nga. Damaa bëgg nga xam ne sa mer ak sa xëcc ak sa daaneel du dara ci man, moo yéegu mbéyee yam.
Léegi nag xam nga lu xew? Bis bu ma diggaatee nga tudd sama tur, ma dal ci sa kaw.
Wax ba mu neex ma.
Man Dinaa ne dal ci sa kaw te bu baax yàq dina damm.
wax ba mu neex ma.
Karaj di nga ni karaj.
Bu boobaa yuuxu dina jib fun ko foogewul. Ngañ bu boobaa di nga.
Mayul kii nag.
Moo.
Mayul kii.
Laay laa, yow faalewuma la.
Mayul kii.
Man ngay waxal, faalewuma la ngañ. Fadam ngay waxal te bu boobaa ma kat appui la.
Yow laay waxal.
Waaw.
Xanaa rek maa fàtte.
Mu yow man dama laa lijjanti.
Maa ngi nii.
Lijjanti wu ma.
Maytul kii, gis nga. Baax na.
Xoolal, benn bal nga dese woon te doon ko fi mu nekk nii. Man maa la mën 100 000 yoon, dama lay boof ci sa kaw.
Kurpañ naa la na daay.
Ay, topp ma ne la waay yow.
Képp kurpañ ngeen ci suuf daal te boo siggee aw jaal ngeen siggiwaale daaj nga ne daal ci suuf, boo siggee ñu gisoo jaal. Yow xamoo ma sax, xamoo ma sax.
Di yow yaa ñëw gis ñun ñëpp ci kër gi, nga dem jël Serigne Ngagne sa nijaay, jël ko toog ci wetam, nekk à ses côtés, faale wooñu ñu seetaan la ak moom. Xanaa xamoo Serigne Ngagne amul mbokk ku mu àndal tey suba mu balax? Xamoo loolu yow? Ah, ba pare gis nga ko nii, lu nekk mu dugg ci ba nga fi gisee Ousmane Kane ba léegi dafa wax ak yow nitu intérêt la. Yow nag yaa bàyyi say bàjjan dem ànd ak sa nijaay. Kon nag boo demee ba toll at yi nga am nii doog a prendre conscience ni Serigne Ngagne du nitu dara, ah, nga dellusiwaat ci sa bàjjan, dañ lay accueillir à bras ouverts, muy man muy sa bàjjan Bella. Léegi nag damaa bëgg nga wax ma lan nga bëgg.
Waaw bàjjen, damaa bëggoon soo dee dem France nga yóbbu ma, ndax man dafa am luy nelaw ci man ci aar loo xamante si ni tey jii bis boo ma yóbbu woon France dinaa ko fa mën a exploiter, te musuma dem France.
Dagga, nga ne ma yóbbu la France? Waa Dagga, boo demee France loo fay def?
Bàjjen, man damay danse, damay way, te loolu aar la. Su ma demee foofu mën naa ko faa utiliser.
Yàq ñoom daal robinet bi fay ñu ko nan yàq ndox Sénégal lii ko yàq.
Asalaamaaleykum. Papa Diouf. Waaw papa, ba jàmm la?
Adama, kon yow deewoo?
Dee? Papa, ñaanal ma jàmm yow tamit.
Jàmm yaa ko ñaan sa bopp. Est-ce que xam nga ni suba laa programme woon sa dernière kaamil pour ñu ñaanal la Yàlla?
Waaw papa, looy wax nii?
Ndax ñun yaakaaroon nañu li des ci àdduna dootuñu la tegati bët.
Waa léegi xam lu ma bëgg. Wayal ma ma dégg.
Bu ñuy séddoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo perte. Ndey siini kaay, xam naa sa yaay jurul baa doola. Sama bàjjan noobal nga, lay lay la laa noobal nga. Sama bàjjan noobal nga, lay lay la laa noobal nga. Bàjjan Bela noobal nga, lay lay la laa noobal nga. Sama nijaay baa doola, lay lay la laa bàjjan noobal ngeen. Wol ma bàjjan kaay.
Xam naa sa yaay jurul baadoola. Déggoo ma naan sa bàjjen, déggoo ma naan sama nijaay baadoola.
Xoolal, juumoo, sa nijaay baadoola pire. Kaay nag ma wax la. Yow gëm naa ne wax nañoo mën a def ba nga reconnaître ni sa nijaay baadoola pire la. Maa lay jël, xoolal, uuf la, teg la sama wet. Yow France rek nga bëgg a dem. Lu ma la wax na nga ko def, lu ma la sant na nga ko def. Xam nga lan laa bëgg? Que tu restes à mes côtés. Xoolal, sa visa taxaw na.
Kon yaa ngi woon ci la la neex, yaa ngi woon ci àll bi tambambalu, yaa ngi woon ci àll bi di wër ci jigéen ñi, yaa ngi woon ci àll bi ne ci boîte yi, taxawaaloo taxawaaloo taxawaalu ba mu neex la, amatoo foo jëm, dox nga say course ba mu jeex, nga gàddu sa petit valise pour dugg sama biir kër. Déedéet, déedéet, fii du sa fawukaay, te sa ay fawukaay newuñu fi. Respecté woo ma man, sa yaay jabar respecté woo ko, même sa jabar respecté woo ko.
Mais man sama jabar xam na fi ma nekkoon, c'est du réeroo woon parce que doon nañ déggante.
Sa jabar, xam nga lan la, tais-toi, tais-toi Adama, tais-toi. Sa jabar ngi ne heure bu mu ne ko an sa jëkkër, du ma wax lu leer, mu def nii, an sa jëkkër nii. Est-ce que am nga sa jabar am na ñaata mois?
Dara umpu ma ci.
Sa jabar ngi nii am 3 mois gisoo. Ordonnance yëpp maa jënd, maay dem hôpital, maa yéeg, maa wàcc, ba fi mu ne nii gosse baa ngi développé. Bis bu ne man maa nekk ci sa côté jabar, mel ni may Adama nekk ci sa wetu jabar. Ëmb bu metti trop, gisoo jëkkër, gisoo kenn. Adama, yow loo teg nit ñi ak yaay kan? Adama, yow la kan? Léegi nag xam lu ma bëgg, magum lëndëm ku ko dajut mu daj boppam. Lii lépp waxoon naa ko Ndeye Ndiaye waaye dégluwul baayam. Lii lépp waxoon naa ko Ndeye Ndiaye waaye joxuma cër. Waaye nag samay wax dina guddee àll waaye dafa fanaan. Sama waxi démb ji moo dikk tey. Man nag na nga yab Ndeye Ndiaye waaye man baayam doo ma yab. Ëppoo ma fulla, ëppoo ma fayda. Te it sama kër maa ko moom. Damaa bëgg ak sa wala surtout si sa petit valise bii ak li ngay woyof nga ànd ak moom génn sama kër ci biti. Jeex na.
Du ma génn ci biti, damay dugg.
Duggal.
Du ma génn de, damay dugg ndax sama jabara fi nekk.
Ah, da nga am jabar fi yow?
Waaw, dama am jabar.
Diggante boobu tas naa ko, amatoo fi jabar.
Kii kan la yow, Ada? Ay yow Ada, namoon nañ la di.
Waay, maa la raw sama
Adama, yow Adama.
Yow Ada. Ah yow.
Adama, du ma góo de, du ma góo de.
Billaay maa leen raw.
Ada, entre pas. Dama bëgg nga taxaw sa walis bii di mel ni ngale taxawal fii. Nee naa la bul dugg ci biir.
Yow Ada, fii da nga fay am jabar, entrée.
Amatu fi jabar.
Ëppale wu la.
Bu dee yow yaay waa ba jibe, yaay seytaane, bu dee yaa mu kër Ada xam nga.